Yow, loolu sa appréciation la.
Ah mais.
Non, dégguloo ma de. Man dama, non, je vous le concède, Pape. Loolu sa appréciation la. Yow xam nga, yow, bon, comme ni ma ko waxee léegi, moi je vous connais indépendant. Yow da ngay toog xool réew mi, politiciens yi moomuñu ko, lu tuuti lañu. Yow réew mi da nga cee bokk, am ci wàllu rëy nag. Président de la République di sa président comme nekk sama président, muy dekk ay actam, nga war koo mën a juger, war ci am lu la neex ak lu la naqari. Man ma koy juger. Yow mën ngaa gis lii nga wax ni yow, mais man gisuma loolu. Man li may gis mooy que moom la ñu fal, man ma wóolu ko di ko jàppale.
Mais est-ce que du jox dëgg ñi doon wax mënul?
Non Pape, xam nga Foofu
Mënul. Par exemple, dafa bari ñoo xam ne dañuy wax ni mënul, xamul fu mu jëm.
Foofu nag naa la tontu.
Waaw.
Gis nga Pape, sànq dama la wax ne la que président Macky Sall, aw ma problème pour di ko jàppale, aw ma problème pour takk micro yi di ko wax fépp. Xam nga lu tax? Jaar jaar.
Acte bi mu Est-ce que du jox dëgg ñi jàpp ni dafa xamul, mënul?
Non, xaaral ma ñëw, Pape. Non, waaw, mais dama lay ñaan nag. Dama lay ñaan, waxtaan bi du maag yow, maag ñu yaag sénégalais yi la, maag sénégalais yi la. Dama lay ñaan rek nga may ma tuuti.
Allez-y, ok.
Gis nga Pape, président Macky Sall dafa nekk suñu responsable des cadres du PDS, nekk ministre, nekk directeur, nekk ministre, nekk ministre de l'Intérieur, nekk premier ministre, nekk président assemblée, nekk numéro 2 du Parti démocratique sénégalais pendant des années. Man ma gis ko sur le terrain, ci instance su Parti démocratique sénégalais yi ba 2018. Li fi nekk, Macky Sall, le président Macky Sall moo ko monté. Ma xam yan condition la ko monté. Gis nga bi may am na am bi muy dugg ci palais bi, man wóor wax naa leen li ma waxoon en 2011. Man leer na ma ni du ay caaxaan moo ko fa dugal, cursus vécu moo ko fa dugal. Ñu jox ko réew mi avec un parti bu am 3 ans, mu yor réew mi. Pape, ñu ngi ci 10 ans, 10 ans du président Macky Sall presque. Te am réew ak sous région bi li ñu wër lépp, réew moomu am stabilité. Ku yaakaar ni baguette magique la, da ngay nax sa bopp. Ak li ñu wër ñun. Beneen bi ci des, infrastructure yi nga xamante ne tey boo duggoon à l'intérieur, du ma fi nommer dara nag, wala à Dakar gii benn rek. Président Macky Sall bi muy ñëw, courant amul ci dëkk bi. Man j'étais du PDS, dama daan toog sama kër di ko ñaxtu. Ba mu ñëwee, loolu rek laa la wax, loolu kese. Non, dafa liggéey ci réew mi. Maintenant nag, bokk naa ci ñi nga xamante ni président dina jël ay décision wala ma gis ay affaire comme ni nga ko mën a critiquer yow, man ma toog bañ cee d'accord wala ma d'accord ci. Waaye que ni yor na réew mi ci nu mu ko war a yore, que indi na avancement ci réew mi, que indi na li nga xamante ni moo ëpp solo lépp, muy stabilité ci biir réew mi. Kooku moom mën naa la wax leen mooy ni moo tax léegi ma ni la, moi je suis un indépendant.
Mais est-ce que xam nga dafa fekk stabilité?
Daf fi fekk.
Stabilité.
Ah oui. Oui.
Donc lan la ci?
Non, bi muy ñëw Casamance, non, bi muy ñëw fekkul, non, bi muy ñëw fekkul stabilité Casamance.
Sidi Bara, Li nga fiy wax yëpp.
Rien que pour la Casamance. Oui.
Non, xam nga président de la République Macky Sall.
Oui.
Télévision nga nekk, Sénégalais yi ñu ngi lay Xam nga ni dafa fekk stabilité.
Di ma déglu. Non, def non, mais dégg bi nga ko waxee lu ma la wax, dama ni la oui, jox la benn zone. Ni la que Cas Non, yow vous êtes un non, vous êtes non, vous êtes un journaliste averti.
Non, non. Casamance lan nga ci mën a wax? Casamance lan nga ci mën a
Dama lay wax li ma la ciy wax. Dama ni la stabilité bi Casamance am ci 10 ans wu Macky Sall.
Non, looy wax nii?
Am non, maa la ko xam nga lu fi amoon.
Yow, fitna gi fi am ak boo fa bàyyi. nga xam ne Ay autant de rey nañ leen ci àll bi.
Non, xaaral ma wax la lu fi amoon. Pape, yaa ngi fi, maa ngi fi. Non, dama ni Pape, dégguloo ma de.
Ba léegi?
Li ngay wax yow laa lay koy répété, sénégalais yaa ngi lay dégg. Dama ni bi ñuy toog fii, nga xamante ne ay monsieur Casamance mat nañ fi 20, yaa ngi fi, maa ngi fi. Dama ne la, gis nga président Macky Sall, gis nga réew mi, Paco, du ku nekk ay yor réew mi. Réew mi da ngay am jaar-jaar pour man koo yor. Gis nga suñu diplomatie bi du am, du da ngay xëy ni cëpp man di non ay non. Macky Sall dafa am un leadership régional, am ko en Afrique, am ko dans le monde. Te xam nga loolu lan moo ko may? Ni mu yoree réew mi. Maintenant bokkuma ci nii naan la non, tout est rose, alléluia, déedéet, xaaruma ko ci moom. Gis nga Pape, fii bu ñu doon xaar koo xamante ni dañ naan lu mu def baax na, xam nga ñan la ñuy jëli jox leen réew mi? Xalif généraux yi la ñuy jël, ñu ne président de la République. Un président de la République, il gère le réel. Réel bi nag, xam nga lan moo ci nekk? Politique a ngi ci, ay mbir a ngi ci yoo xamante ni doo ko xam, du ma ko xam. Mais xam nga lan moo am solo? Li ñuy visible, li visible mooy lan? Ñu ngi ci suñu stabilité. Mooy lan? Fonctionnaires yi ñu ngi fayeeku. Mooy lan? Au niveau international, le Sénégal est encore respecté. Mooy lan? Les droits des populations ak la sécurité des populations, ce régime là ñi ngi ko téye di ko doxal. Malgré nag lii nit ñi nga xamante ne ay va-t-en-guerre lañ di wax lu nekk. Sénégal gii, soo xoolee chefs religieux yi, pourquoi ñu fonk Macky Sall? Parce que gis nga fii Pape, politique yi, wax naa la ko léegi, c'est une infime minorité yu bëgg a taal réew mi. Mais sénégalais yi, li ñu bëgg, Macky Sall mi ngi leen koy jox. Xam nga mooy lan?
Waaw.
Mooy lan? Cette stabilité. Beneen bi ci des nag, y a des problèmes yoo xamante ni c'est du pour Sénégal kese, mais c'est au niveau mondial.
Dinaa ñëw ci loolu. Stabilité, dama bëgg ñu d'accord.
Waaw.
Fi la ko fekk.
Pape, yow déglu ma.
Non, nañ d'accord ci loolu. Après on avance rapidement rek, s'il te plaît. Alors li ma bëgg ñu ñëw ci mooy, man bu ma la déggee ni nga décrire président, tey dama déglu un leader de l'opposition, notamment le président Ousmane Sonko. Yàlla xam na ni suma yaram dafa daw, parce que dama ko dégg mu listé ay fitna yoo xam ni président Macky Sall teg na ko ko. Teg na ko ko.
Moom.
Mais ci yu dul jaar, moom ak parteem. Wax ci ba wax Mariama Sagna bi nga xam ni Kër Massar ba léegi amul dara loo xam ni am na ci, mu dee dee boo xam ni dee bu ñaaw la. Amul dara lu ci am ci enquête jusqu'à non, c'est-à-dire soo décrire yow ni nga décrire, ni nga décrire président Macky Sall comme nit koo xam ni, voilà quoi, nit ku jàmbaare la, nit ku mën la, nit ku nangam la. Mais Sidi, loolu man daf ma jaaxal.
Bon, man xam naa ne li Sonko wax convaincre la sax yow, mais bon, dinaa la wax. Gis nga, Pape.
Xam nga nag loolu du maandu de.
Waaw, mais bàyyi ma ñëw.
Non, convaincre loolu du maandu.
Waaw, d'accord, ba nga je retire ça.
Ok.
Gis nga, Pape, yow da nga yàgg encore sur la scène. Walfadjri nga nekkoon, liggéey fa liggéey bu am solo. Sa émission bi, li tax ma sawar cee ñëw, c'est un honneur toog ak yow, parce que wax naa la ko, waxaat la ko, dama laa naw, dama laa respecté. Nga liggéey ci démocratie lu am solo ci ay moments yu difficile. Gis nga yow, moment yi ngay liggéeyal démocratie dëgg fii Sénégal, musoo invité Sonko, te boobu réew mi ñi ngi jooy démocratie. Ba 2012 musoo invité Sonko. Boobu sénégalais yi ñi ngi naan ay démocratie 23 juin.
Non, invité naa ko fii.
Non, xaaral ma ñëw. Non, Non, xaaral ma ñëw.
xaaral, non, mosoo ko invité. Fii mu Si.
Non, déedéet. 23 juin bi muy am, Pape, Sonko nekkul acteur.
Waaw, léegi après.
Non, bàyyil ma ñëw. Non, maa ngi ñëw. Da ngaa wax lu am solo nga wax, te da nga wax ci nit koo xamante ni dama ne la que boo ci waxee, il faut m'expliquer. Li ma la bëgg a wax foofu mooy, gis nga démocratie bi, Pape, bi am ci réew mi fii, bi ñu koy xeex, Ousmane Sonko xeexu ko. Boobu il était dans le système. 2012 bi Sénégal gépp taxawee di wax ay waxu, yow am nga problème mu démocratie ndax ngay wax pour lu avancer le Sénégal, ñu lay attaqué. Am nga fi problème ci sa liggéey ndax di wax dëgg ci Sénégal, ñu lay attaqué. Boobu Ousmane Sonko mi ngi fii au niveau des finances toog. Bi nit ñi di dem 23 juin di xeexal démocratie, moom bokku ci. Mu ñëw toog. Gis nga, bu naan la Macky Sall, le président Macky Sall teg na ma fitna bi, teg na ma fitna bi, teg na ma fitna bële. Pape, ñii li ñuy wax ci réew mi, foo ko wax fu ne, foo ko wax ci Non, bàyyi, Non, dama ne Ousmane Sonko mi ngi dox soxla.
Ay fee lay wax. Mais ay fee la li ñuy wax. Non, xam nga ni ay fee la
Non, li mu sañ ci réew mi sax laa ne la, li mu sañ moom ci réew mi. Non, moom ak Barthélémy Dias sax laa la wax. Li ñu sañ ci réew mi, yow sañoo ko, man sañu ma ko. Te pourtant sénégalais lañu comme ñëpp. Da ngay toog gis leen ñu songu policiers yi, teganteeg ñoom dënn, les jeunes di leen xool, ñoom ñu war a nekk des exemples. C'est des dangers publics, parce que tey ni ñu taxawee ñoom, bu leen nit ñi di xool, xam nga lan lay tekki?
Sidi, Non, Non.
Non, may ma ñëw. Non, Pape, s'il vous plaît. Pape, s'il vous plaît, il faut que nga may ma développer tuuti.
Mais Sidi Ba, Est-ce que li leen takk der yi teg, ñu ko teg keneen?
parce que gis nga, Pape. Waaw, mais Pape, xaaral ma ñëw.
Da nga war a jaar fii muy sa droit.
Pape.
Lu mel ni par exemple Barthélémy Dias nekk ci commune d'arrondissement.
Xaaral, waaw, bàyyil ma ñëw. Non, mais dégg naa la.
Génn pour def doxantoom.
Gis nga, Pape.
Ni ko Ablaye Diouf Sarr di defee.
Léegi nag dinaa la wax benn affaire. Gis nga yow, li ngay wax nii sax, Pape, nee naa la dama laa naw. Li ngay wax nii, sénégalais ñu ngi ñuy dégg. Gis nga, Pape, un citoyen, nit koo xamante ne am na esprit de citoyenneté, boo taseeg un policier nga rus tenue bi mu sol, am na lu mu lay def, yow nga xam ni lii moom nekkul ci droit, demal jaari ci yoon, mais doo ko défier. Gis nga làmb ji, ay mbër yu jàpp ñoo ci nekk, dañuy mat 1000, 50 policiers nekk fa, mais 50 policiers yi, su fekkoon mbër yooyu respecté wuñu tenue yi, Yàlla xam na ni xoolal ci biir lañ jëm, dañ leen di téye ñu taxaw. Yow da ngay dugg sa oto, policier yenn saa yi mu am nu mu defee ak yow, am comportement, mais yow da ngay tenue bi ngay respecté. Mais xam nga ñoom li ñuy def lan la? Ñoom daluñu ci kaw président Macky Sall, daluñu ci kaw politique yi. Ñoom xam nga ñan la ñuy ridiculiser? Ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor suñu sécurité, ñuy toog di ko filmer, di ko teg loo xamante ni yow boo ko defoon, man ma def ko. Mais xam nga man lan lay saluer? Cette sérénité au niveau de bi policiers yooyu yor. Ndax xam nga lan la ñuy xam? Dañuy xam ni lii provocation la. Suñu ko jàppoon tey teg mu ni dañ ma ko def parce que je suis un opposant. Muy Sonko, muy Barthélémy Dias, li ñuy wax magistrat yi, li ñuy wax policiers yi, li ñu yaakaar ni loolu mooy politique, mais am na ci ñaar rek laa ko teg, mooy ni dañu amul formation politique benn, à commencer par Barthélémy Dias, amuñu formation politique. Beneen bi ci des, culturellement ils sont pas bien ancrés, parce que boo dëkkee Sénégal am formation politique.
D'accord.
Non, bàyyi ma ñëw.
Non, mais dafa Non.
Non, une seconde rek. Non, xam nga, Pape.
Amuñu.
Dama la ñaan, dama la ñaan, dama non dama.